تولى جلالاتي صبرا قلبكم سلما يا مجب القوم سود والبيان.
Romb nag mi ngi aj ci alifu Ahmed taxaw ba àddunay tukki. Xar moo gis mi ngi rukkoo ci rukkoo Ahmed, boo lemee ñaari tànk yëg ni xar mi dafa rukkoo. Xeer woo gis mi ngi sujjóot dafa ron. Mbott moo gis mbaat mi ngi toog toog di taaya mbaa soccat. Nga génne xaqatu Ahmad yi. Ñu bind ñu ci ñun nag, sa bopp di miim di Muhammad, sa jaamu Yàlla di Ahmad. Yàlla bàyyi fa ñëpp ni yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Yàlla wax na ko ci Alxuraan 89 fois, benn dong moo ci tàmbalewul bopp aaya, mu yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Li ci des yëpp bopp aaya la tàmbale. Moo tax li Yàlla wax ni laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim. Yàlla xéewal na xeet woo xam ne dafa yónni ci ñoom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu doy na chance. Ndax boo gisee ma ne la Muhammad miim la ak xaa ak miim ak deel mooy turam, waaye li muy gàtt gàtt ñeenti yoon rek la ko Yàlla tudd ci Alxuraan. Lii may bëgg a wax nag ci la génn. Àdduna bi ci turu Muhammad la génn, yonent yi ci turu Muhammad lañ génn, yonent yi ci turu Muhammad lañ génn, caméra yi yii ñu tim ci turu Muhammad lañ génn, tant bi ci turu Seydina Muhammad la génn, yépp ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la génn. Loolu rek mooy gàmm gi ñu ñaanalan. Jiital ci nuyoo bi nag sunu sang bi di boroom yëf yi, di boy Alxaaji Mamadou Yàlla, di ñaan Yàlla yàggal ko, bàyyi ko ci sunu kanam, Yàlla defal ko wér ak gudd fan ak tal ba yéen a jëm am ci njaboot gi Yàlla mottali ko. Nuyu sunu sang muy deretu maam Cheikh Omar Foutiyou, di Alxaaji Cheikh Omar bi di Alxaaji Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Tall Makki bi nga xam ni moom la maamam waxoon ne xarfeere xaafeere koy ngel, xarfeere maa leen raw ci téere yi, afeere maa leen ëpp yi te koy ngel maa leen raw ci Yàlla. Moo tax ñett lañ am: njool Màkka, njool Fuuta ak njool Faama. Njool Màkka, njool Fuuta, njool Faama, ñett yii rek lañ bëgg a waxtaan.
Njool Makka mooy yonnen.
Waaw.
Njool Fuuta Seyxu Omar.
Waaw.
Njool Faama Maam As mooy borom dégg mere.
Alhamdulillah.
Bare ni waay.
May way Cheikhu Omar Alfuutiyu Taal mooy borom dégg mbere.
Yónni njool Makka mooy yonnen.
Mooy yonnen.
Njool Fuuta Seyxu Omar. Njool Faama Maam As cey borom dégg mere.
Alhamdulillah.
Awaw may way Seyxu Awaw Alfuutiyu Taal mooy borom dégg
Omar. mbere.
Di jël nuyoo gan yeeg ñu tedd ñëpp teg ko ci loxo Chérif Baba, mu yóbbaale képp kuy kilifa ci tataay bi. Nuyu sunu lépp bopp Alxaaji Muhammadul Amin, nuyoom ñu teg ko ci mu joxal ñu ko ay magam, tegal ñu ko ci loxo ay rakkam, tegal ñu ko ci loxo tabaarakallaahu gan yi fi daje yépp. Nuyu sunu mbokki bopp yi ñu fi fekk muy tabaarakallaahu boroom xam-xam yi, nuyu alxasari kilifa gi Alxaaji Mbaay bale nga xam ne tabaarakallaahu di boroom xam-xam bu Yàlla baaxe. Nuyu ñoom Alxaaji Ngañ, nuyu Alxaaji Malik Jang, jël nuyoo yépp daal sëriñ bi ngir rëppatal teg ko ci sa loxo. Nuyu nag jigéen ñu tedd ñi tabaarakallaahu nga xam ni ñoo nekk ak ñun ak gan yi ñëw yépp. Ñu ànd ak Alxaaji Abdoulaye Dieye Fall, waaye jotal leen nuyoo xalifa ba ñu bàyyi ko ne muy sëñ Aboubacar Sy Mansour di alxalifa da am di taifati tijaan yi.
Bëgg nag waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko ci bindu mag ñi, muy maam Cheikh Umar Fuuti, Cheikh Seydi Hadji Malick. Yàlla tànnal Seydina Muhammad way jur wu jigéen, waaye tànnal ko bàyyi. Moo tax booy lim turu Seydina Muhammad, ni nga amee 99 turu Yàlla yi, noonu nga mën a amee 99 turu Seydina Muhammad. Ngañ digga la neexe nga ni Muhammad, bu la neex nga ni Maahi, bu la neex nga ni Xaashiru, bu la neexee nga ni Aaqibu, bu la neexee nga ni Awalu, bu la neexee nga ni Aaxiru, bu la neexee nga ni Zaahiru, bu la neexee nga ni Baatinu, bu la neexee nga ni Muqaffi, bu la neexee nga ni Malaaximi, bu la neexee nga ni Nabiyu Rahma, bu la neexee nga ni saahibul xawdil mawrud, bu la neexee nga ni saahibul maqaamil mahmud, bu la neexee nga ni saahibul azwaaj tahirat. Di ko lim ba mat 99 yépp dellu ci Seydina Muhammad, parce que lu tax Yàlla daf ko tànnal way jur wu jigéen. Moo tax ngañ yónnee ma xilaas ni ma fooy tàmbale, ma ne ko nañu rëppatal tàmbale ci alhamdu ji, roof xilaas foo tibb ñu bëlbati ko jox ko Seydina Muhammad. Seydi Haaj Maalik wax ñu wa Abdu Mutalibin min baadu marra ila fatati duhrata daatil majji wal karmi marra ala imraatin tudaa bi fatimatin tabghil mamala ilayha wa hiya lam tarumi. Waaye xam lu tax Amina mi Yàlla tànnal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Xam nga lu tax Amina dafa ñëw nekk Muhammadul Amin? Yàlla war koo booleeg Jibril bi tudd Ruuxul Amin, mu war koo indil amaana ba inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Muhammad Ruuxul Amin wala jël amaana ba war ko indi Muhammadul Amin, war a fekk yaay mu tudd Amina, mu war ko ko indil fii baladil amin yi. Moo tax ñu ne man daxalaha kaana aminan. Moo tax ñuy tànn yaay. Arab dañ naan waafaqa shannun tabaqa. Shann jigéen ju baax ak góor gu baax la ñuy boole. Shann day tukki, waaye dafa amoon xel, daje góor gi ni ko góor gi yanu mbaa war mbaamam di tukki. Shann ni ko waa góor gi, yow maa lay yanu wala yaa may yanu? Mu ni ko yow wér nga, nit ko yor war mbaam nan la lay yanoo? Yow wéroo de. Mu ni ko waaye wax ma rek ndax ma yanu la wala yow nga yanu ma. Mu continuer ba ci kanam gis ay garabu dugub yuy sax. Mu ni ko góor gi, dugub jële sax moom seen borom lekk nañ ko ba pare wala lekk guñ ko? Mu ne ko yow wér nga, dugub jële bu ñu ko lekkoon di nga ko fa séen ba ngay laaj ndax seen borom lekk nañ ko mu lekk guñ. Ñu dox tuuti mu séen néew bu ñu yenu di ko janga jangatee du yóbbu. Mu ni ko waa góor gi, néew ba lee ñu yóbbu moom dee na wala deewul? Mu ni ko yow damaa yaakaar sa yaram dafa neexul. Yegg këram di simmeeku, doom ju jigéen ñi ni ko papa yow dangaa mel ni ko mer. Mu ni ko dof laa, ab dof laa dajal, xaw ma fu mu jógee waaye du nit. Maa ngi ànd ak moom mu naa ma ndax maa lay yenu wala yaa may yenu? Nit ko war mbaam nu mu lay yenoo mbaa nga di ko yenu? Mu ne ko papa kooku wax na dëgg, ndax ñaar bu ñuy tukki, tukki bi day diis, muy laaj ndax mooy yor waxtaan wi wala yow yaa yor waxtaan wi. Soo yoree waxtaan wi tukki bi day woyof, kon boobaa yaa koy yenu. Moom su yoree waxtaan wi tukki bi day woyof, ndax boobaa moo lay yenu. Moo tax mu laaj ndax yaa koy yenu wala moo lay yenu. Mu ne ko waaye man waxuma loolu, mais dugub jee mu may laaj ndax lekk nañ ko te mu seen dugub. Mu ne ko waa day laaj ndax borom tool bi jaay na toolam ba pare ba lekk xaalis bi te borom dugub ji jël seegul dugub ji. Moo tax mu laaj la ndax dugub ji lekk nañ ko wala lekk guñ ko. Bu fekkee waa jaay na ko ba lekk xaalisam nag, dugub ji moom lekk nañ ko ba pare, borom tool bee ko jël seegul. Mu ni ko waa ba tey wax, waaye nag bii ma lay laaj néew bu ñu yenu teg ci jaat du yóbbu ngay laaj ndax dee na wala deewul. Mu ni ko papa dalay laaj ndax bàyyi na fi doom wala bàyyiwu fi doom, ndax su fi bàyyee doom day dund, dañ naan awaay doomu diw ji waaye mook bàyyam dara tàqalewu leen, waaye bu fi bàyyiwul doom dañ koy fàtte. Moo tax muy laaj ndax nag mi dund na wala mi ngi dee na. Mu ni ko nag yow sa xel mu rëy mii ni nga mënee tontol waa ji, xam naa ne ku leen boole maye leen ngeen sëy. Moo tax ñuy tànnal jigéen. Moo tax li arab yi, li tubaab bi bind ci Seydina Muhammad wax ne des progrès d'une portée infinie ont été accomplis par les réformes de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wax ne la seule réforme d'interdiction des meurtres des filles à leur naissance avait suffi pour assurer à Muhammad un nom inoubliable à l'histoire de son temps. Wa idal maw'udatu su'ilat bi ay dhanbin xutilat. Nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na sëkk bàkk ni garaat bi mu jox jigéen kenn mësu ko jox jigéen. Moo tax ñu tànnal ko Amina. Moo tax ca tànn googa bi Kocc Bar may wut soxna sëñ Cheikh, jabar baa ji daf ne ko jabar ju melul ne yow ci xel bu ko takk. Mu ànd ak xarit bay tukki, romb ndaw si doon ni ko soxna si baal ma, ñun de dañ doon tukki di laaj dëkku sàngam. Mu ni ko dangay dem ba fa xel yi daje nga jàdd sa ndeyjoor, boo demee ba fa lépp yi jeexee nga jël sa càmmooñ, boo demee ba ca yaakaar yu déwén ya nga continuer.
Boo demee fa la ñuy méngaleeg soow nag, foofay dëkk ba. Mu ne ko jërëjëf soxna si, ñu ngi dem. Ni ko noo tudd? Mu ne ko man maa ngi tudd Fukki Fan ak Ñaar. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko Biir Suuf laa sant. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko kaw asamaan. Mu ne ko ñu ngi dem. Xar bi ne ko yow foo jëm? Kii daf laa waxagum lu jar a dem. Mu ne ko kii kay li ma wax lépp leer na. Mu ne ko lu mu wax bëgg a dem? Mu ne ko yow danga ko laaj fi ñu jëm, moom mu lay wax wax yi nga xam ne ay fa lépp yi jeexee loo booy jëlee ndajo, loolu mooy lan? Mu ne ko waaw, li ma tontu leer na. Dama ne ko dëkk sàngam la jëm. Mu ne da ngay dem ba fa xel yi dajee. Nee na boo ma demee ba ca teen ba, foofu la xel yi daje, ndax bu ñu xëyee suba ku ne da ngay xalaat dem ca teen ba root indi ci kër gi, sangu mbaa fóot mbaa def leneen. Moo tax mun ma fa xel yi daje. Mu ne waaye mun la boo jëlee sa ndeyjoor ba fa lépp yi jeexee. Mu ne ko waaw, mooy armeer ya. Nee na nit bu dee léppam jeex na, buñ ko suulee lépp jeex. Moo tax mu ne ma boo demee ba fa xel yi daje muy teen ba, nga konne ba fa lépp yi jeexee muy armeer ya. Mun la waaw, nga ko ne ba ca yaakaari déwéne. Mu ne ko waaw, mooy sàq dugub yooyu ñu fa def te waa Saalum yi xam nga xam ne dugub yi ñuy nar a lekk ren ba déwén fa lañ koy dajale. Moo tax mu ne boo demee ba fa yaakaari déwén ya nga continuer, mooy sàq ma ñu dajale, nga xam ne bu lakkee sa yaakaar day tas. Waaw, la daloon sëñ Modou, sëñ Cheikh, golo ga nekk ci toolam, mu fekk muy nelaw, mu dem jënd essence ak almet. Au lieu mu dóor ko, mu sotti ko essence bi rek, kos almet gi taal. Te góor gi ñetti naafi gerte la yor ci tool bi, maanaam ñetti jalli gerte yoo xam ne yaakaaram yépp ci ñetti gerte yi la ne. Naka la gole gi tàkk ni bërët rek dem songi naafu gerte bu njëkk ba, ni ca dagaj naaf ba tàkk. Gole ga rocc ko ci première naaf, naaf boobu tàkk, bu daw ca deuxième naaf ba di ca dagaj naaf ba jàpp. Mu des benn naaf, golo gi ne génn jub ca naaf ba, góor gi kar ko naan ko dimbali ma, kii moom jiwu la moom, dimbali ma rek, kii moom jiwu la. Ma ne ko nag soxor doo ko tax de, waaye wax dëgg Yàlla war nga koo bañ a taal nag moom. Moo tax mu ne ko ba demee ba ca yaakaaru déwén yi, mu ne ko nag la ñuy méngaleem soow, mu ne ko garabu guy ga, ndax boo defee laax te amoo loo ko defaree, buy ba ngay jamb def ca suukar def ko ca laax ba. Moo tax mu ne ko la ñuy méngaleem soow foofay dëkk ba, bu ngeen eggee mën ngeen a wàcc. Mu ne ko waaye da nga ko laaj noo tudd, mu ne 12 fan. Mu ne ko waaw, gàmmu kay bu ñu koy defal yonent bi ci 12 fan lañ ko koy defal, te moom gàmmu la tudd, moo tax mun la 12 fan la tudd. Nga ne ko noo sant, mu ne Biir Suuf. Nu nit di sante suuf? Mu ne ko waaw, kan la sant, tax da nga naa gasal kan mi fii, comme kan nag bu ñu koy gas ci suuf lañ koy gas, moo tax mu ne ko Biir Suuf laa sant. Mu ne ko waaye da nga ko laaj foo dëkk, mu ne ko asamaan. Mu ne ko waaw, tàggaar la dëkk, te picc buy tàgg ci kaw asamaan lay, ci kaw garab lay tàgg, te pour nga xool tàgg foo nga xoolaale asamaan, moo tax mu ne kaw asamaan la dëkk. Ñu egg, mu yónnee leen leket, def ca ñetti nefere bëy, teg ca yax, teg ca benn gattax gu bees ak gu màggat, jël dank suuf teg ca kaw, yóbbu leen leket ga ñu war a añ. Mu ne ko waaw, kii dank suuf, ñetti nefere bëy, xobu new, gattax gu bees ak gu màggat ak yax, mu teg ko ci kaw layu bi pour lan? Man du ma lekk te xaw ma lii. Mu ne ko lii day soxna si yóbbante la bu mu ñu jox. Nee na ñetti nefere bëy yi mooy wane ni bëy yu mu ñu rayal lebu ko, jënd ko, moo ko yar, mu bëgg bu ñuy lekk suñ xel dal, moo tax mu tekk ñetti nefere bëy yi. Mu ne ko waa dank suuf bi nag, mu ne ko dafa tollu diggante setul ndax julliwul fan yi, te day bañ ñëw ci ñu ñëw ca kër ga fekk julliwul, ñu defe ne amul diine, fekk na ñàkkul diine waaye dafa setul, moo tax te suuf day taxale moo tax. Mu ne ko waa yax bi mu ci teg nag, mu ne ko kër ga dafa am xaj, te day bañ ñu ñëw fa xaj ba song ñu, bu ñu lekkee ba pare ñu desal ca yax ya, bu ñu ñëw indaale ko, bu xaj bi mooy ñu sànni ko yax bi. Mu ne ko xobi neew yi mu ci teg, mu ne ko kër ga bul jaawale, kër googu rek dafa am garab bi new, mu bëgg bu ñuy ñëw, bu ñëwee ba gis kër gi am garabu new gi, ñu xam ne foofay kër gi, ñu wàcc. Mu ne ko waaw, gattax gi mu ci teg nag bu bees ak bu màggat. Mu ne ko waaw, kër ga nag liggéey bu bees la, dafa am sàkket yu yàgg yu fa nekk ak yu fa ñëw barki dem, mu bëgg bu ñu xoolee kër gi am ñaari gattax yi, bu bees beeg bu màggat, bu ñu xam ne kër ga foofa la. Moo tax Yàlla tànnal Seydina Muhammad Amina. Papaam war a ñëw gën a àdduna, Yàlla yóbbu papaam te Seydina Muhammad ak seegul. Processus nag ki nga xam ne mooy sallallahu alayhi wa sallam. Seydi Xaaj maa ngi nag kaa ma jàngal leen mooy yonent bu ngeen ko xamul. Sànq ngañ neex ne wa waajibu taatul haadi, waaye alaaj maa ngi dafa njëkk a wax ni Alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middinaa bi wujudi badri dil qadami. Ñu wàcc xam kan mooy sëju wudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne firikat ba dafa ne ka la gën, ka ko gën, ka gën, ka la gën, ka ko gën, na bee ko gën sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax alxaay maa ngi ne alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami. Ngay dafa guddi ñu benn bennal ko firi ko xasida bi dem.
Alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumidina bi
wujudil badri zil qadami.
Ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina
daiman ama
bisaflani alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudil badri zil
qadami.
Ala nabi wa alayhim
ajmaina
salaama
rabbina daiman ama
deflani ci yoneen. Alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mumidina bi wujudil badri zil qadami.
Ala nabi wa alayhim ajmaina salaama rabbina daiman ama bisabimi.
Moo tax moo doon ñu alhamdulillahi dil ijaadi wal qidami mu middina bu wujudul badr. Yàllaa ngi ñu amal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habib. Waaye alhamdulillahi di nga ko wax fekk dafa xaraam. Alhamdulillahi am na fu mu xaraamee nga wax, am na fuñ ko sibee it nag, am na fuñ ko soppee, waaye am na fu mu waree. Am na alhamdulillahi ala kulli xaal, am na alhamdulillahi ala niamihi. Fan lañ ko soppe? Ngay takk sëy ni alhamdulillahi wa salaatu wa salaamu ala rasulillahi, xutbaal ko sopp nañ. Fan la ware? Ñii ne ci xutba jumaa alhamdulillahi jang cay wax dafa war. Ñu ni fan lañ ko sibe? Mooy dugg ci toilette ñu sib fa ku fa tudd say turu Seydina Muhammad. Ndax lu tax toilette kenn dafa tudd turu Yàlla? Boo gisee yonent yi bu ñu toogee naan xufraan ak di sàkku njéggal te amuñu bàkkaar, ay infaillible lañ, parce que waxtu wañ nekk ca biir toilette te sañu ñu faa tudd Yàlla. Ñoom min buñ toog te tudd ñu Yàlla pour ñoom bàkkaar la. Moo tax moo de laqad daa umrun saatun minhu tushara bi mili samai wala ardi ayata dayaati. Nee na benn seconde boo waxul laa ilaha illallah mel ni sànq nga sa àdduna. Kon ñoom biir toilette sañoo faa tudd Yàlla. Moo tax ñoom bu ñu génnee ñuy wax gufraan ak Yàlla ñi ngi lay jéggalu ngir waxtu yu ñu baat seconde yi ñu toog te tudd ñu Yàlla biir toilette yooyu sib nañ Yàlla teg la lam lay teg nga féex ni alhamdulillahi rabbil alamin ca biir toilette ya sib nañ ko. Xaw ma dégg li ma bëgg a waxam déet. Waa ji dafa génn ci toilette yi ni jigéen ñi na ngeen ñu baal àq ndax damaa xam ne wasin moo metti. Loolu rek la wax. Foofu nag sib nañ. Damaa def seen cheikh rek xam li may bëgg a wax. Waaye fi mu xaraamee nag mooy jël kaasu sàngara naan mbaa tëdd ak jigéen ju la lewul fudd ni alhamdulilahi rabbil alamin xaraam na. Moo do ci taysiir mu ni salli ala sajidin xablal wara fa ala bi sabi miati am. Yonent bi dafa nekk ci maqaama hilaal, nekk maqaama xamar, nekk maqaama badr. Mu ni salli ala sajidin xablal wara fa ala bi sabi miati am. Booba hilaal la. Leeru Seydina Muhammad pompe ba yokk. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam turu Yàlla yi ñoo def grève, def marche, ñëw ne Yàlla ñun am nañ ay diplôme mais amuñu liggéey. Sa taaru ni man am naa sutura waaye amaguma mbindee fu ma suturaal. Maa ne ni aw ma ku ma défendre, razaqu ni aw ma ku ma jox wërsëg. Ba turu Yàlla yi daje ñu dem def marche, dem seeti Allah, seeti rabb. Rabbu ni leen dama am kilifa, nañ seeti Allah. Ñu seeti Allah, mu leen nañ dem ci ismulaal azam.
Alaaj maa ngi salli ala saaj ni turu Yàlla bu mag ba ñu dem ñu négocier leen, Yàlla jël leeru Seydina Muhammad boofal ko iraada. Seen Cheikh ne maa nuqtatu tawhidi qablu fi ushiha maa bastatul xattil madid thani wuuriyat bi tawratil kalim wa wuuriyat bi makaanimil injili li rohbaani. Ñu bëofal ko iraada moom leeru Seydina Muhammad bañ ko tojtalee. Alaaj maa ngi ni kon beneen bi salli salaatan wa taslima ala qamarin, booba weeroo yokk na ba yor maqaama qamar. Ba mu demee ba mat nag mu ne nag ñu ngi koy soog a sant nag alhamdulillahi di ijaadi wala xidami mu midina wujudul badri, mu soog a mat nekk badr moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla dafa wax ci alquran, qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Malaaka yi gereef ni ko lan moo tax nga di ko tuddee raufur rahim? Raufur rahim kenn lañ ci xam mooy yow Yàlla subhanahu wa taala. Keroog ba mu demee Taif seete ay nijaayam ñu toroxal ko, wa abda yaali la masuudan habiban ata ka mustajirin bi amrin min inadihimi. Yàlla ni ko maye naa la nga jël montagne yi ñu maasal dëkk bi raafale leen. Yonent bi ni leen jéggal naa leen, xëy na am ci ku màgg ci ñoom bis wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Malaaka ni ko anta raufur rahim kama sammaaka rabbuk. Waaye Rahman kenn du ko dul tuddee yonent bi. Yàlla ne ud'u llaha aw ud'u Rahman fa ayyamma tad'u fa lahul asmaul husna. Ñaari tur yi la Yàlla joxe pour ultimatum pour ñu tudd ko ci. Allah Yàlla lañ koy tuddee. Comme Rahman yonent bi mënut a tudd Rahman, Yàlla jël rauf moomu ko tuddee. Soo adee rauf adat ar Rahman, boo boolee adatu rauf ak araf ya mooy tolloog 288 mu jox la ar Rahman. Nga gis ni ar Rahman ak rauf moo tax Yàlla bi mu nee Seydina Muhammad ar Rahman na allama al quran, kan la ko jàngal? Muhammad. Waaye bi mu paree xalaqal insana allamahul bayaan. Yàlla tuddee ko seydu wujudu wa alami sëdu. Moo doon nag ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer goog nga xam ne bu dul woon moom du ñu amal ba ci nit ki ëmb doomam war a wasin. Yàlla yonent bi sallallahu maa ngi nee na leeru Seydina Muhammad mooy tax doom ja judd. Buñ ko yóbbee hôpital ñu ne dañ koy assister, docteur ba tiim ko mu fudd côté ndeyjoor di wax yaa latif, ñu xëcc côté càmmooñ mu yuuxu ni yaa latif, ñu jël leeru Seydina Muhammad pikir ko ci biiru yaay ji. Moo tax bu sa soxna ëmbee xamuloo nga bëgg mu am doom bu góor, bindal turu Muhammad ci biir bi, incha allah rabbi Yàlla dana ko may doom bu góor. Nee na moo ko def am doom bu góor. Soo jullee ba pare bindu Muhammad sa loxo raay ko sa kanam doo silmaxa. Turu Muhammad nga julli ba pare bind ko sa loxo raay sa kanam doo silmaxa. Xale ba yuuxu ñu roof leeru Seydina Muhammad, malaaka yi xëcc ba sonn tëlee, Yàlla ni bàyyi leen koog man. Ni liir bi maay kan? Liir bi ne ko anta allahu lazi laa ilaha illa anta, yow rek yaay Yàlla. Liir bi ni Yàlla ni liir bi sujjootal ma, liir bi péree di sujjootal Yàlla, génne bopp ba ni uwee yuuxu ñu may ko loxo mu génn. Moo tax ne waxat saxanaa xaaliqul ibaadi samaana maraati bi nuuril hadi, leeru Seydina Muhammad liir bi génne nu uwee alif waaw ak yaa mu ñetti xaraf, liir bi moom lay njëkk a yooxu bu génne. Ñu ne alif illatu li wujudi zaat, wal waaw illatu li wujudi sifaat, wal yaa illatu li wujudi asma. Ñu ne xuruful illati, waa ndax ni ñoom illa dafa feebar, waa nit Yàlla déedéet, illatu li wujudi zaat wa illatu li wujudi sifaat wa illatu li wujudi asma. Ñu génnee mu génn gane si àdduna. Ñu ne leer ga ndax jeex na, ñu ne déedéet, bu sexee weenu yaayam daa war a muuc mu ñëw, leeru Seydina Muhammad pompe waat. Moo tax boo gisee ñun la lépp ci Muhammad lay dellu sallallahu alayhi wa sallam. Yëg nga ni yonent yi 313 lañ, 124 000 yëpp ñu ngi ci biir turu Seydina Muhammad. Sëñ Mansour bu yor mi musaana tàng borom daa ji danaan ñu Muhammad miim la ak xaa ak miim ak deel, boo ko bastee miimun lay doon, miimun muy benn miim nga ak xaa un ak beneen miimun ak daalun, miimun 90 la, ñett yoon la ñëw ci baat bi. 90 boo ko multiplier par 3 moom moo lay joxa adat ba mu lay wax 270, nga jël xaa mu 8 nga boole ko ci, jël daalun 35 mu jox la 313, nga génn ci yoon bi yépp ñu génn ci turu Muhammad.
وقد اشتمل اسمه شريف على أربعة أعرف هجاية.
Moo tax wa xadis tamala nee na turu Seydina Muhammad làmboo na ñeenti xaraf, xurufu hijaayi boobu lañ defare Seydina turu Seydina Muhammad.
وقد اشتمل اسمه شريف على أربعة أحرف هجائية.
Mu ne
لكل حرف منها مزية ومقام.
Nee na xaraf bu ne nag am na maziya, am na maqaam ci turu Seydina Muhammad. Moo tax miim gu njëkk gi miim la ak xaa, soo ko boolee muy maxaa far na moom Seydina Muhammad. Nga jël xaaga ak miim nga booleen muy xamaa aar na moom Seydina Muhammad. Nga jël xaaga ak miim ak deel ga muy deel ga ak miim ga muy madda tàllal na, nga juutal ko muy damma moo xam ne ñe ne turu Seydina Muhammad. Nga jël ndeyjoor mu jox la Muhammad, nga jël càmmoñ mu jox la turu Seydina Muhammad. Nga jël 313 yonent yi génne ko ci. Am na ko waa ni la 124 000 yonent yi yaa wax ni ñu ngi ci Seydina Muhammad, nan ko ci génnee.
محمد من فميم الأولى ما من نبي
Mu ni amul benn yonent boo xam ne loolu ci leeru Seydina Muhammad la ko Yàlla branché defal ko la mu ko def.
ولا رسول
Amul ku ñu yónni lu leeru Seydina Muhammad tax ñu yónni la.
إلا خلقت من نور طلعة البهية.
Lu tax ca leeru Seydina Muhammad lañ leen tëbbee moo ñoom yonent yaak 124 000 prophètes yi.
محمد لمن والحاو
Nee na xaawu yonent bi nag
حما
dafay aar nit Yàlla bi ne xaaul xawaamimi sirrullahi fi suwari axfa xaqiqatuhu an ru'yatil bashari. Moo tax habibi Muhammad mooy xeemiim ya nekk ca saari Alxuraan di juróom-ñaar, ñu roof ko ci xisbul baxri, xeemiim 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 juróom-ñaar xummal amru. Looloo tax boo bëggee branché wu Seydina Muhammad yaa ngi ko jaar ca xaagaak miim nga.
والحاو حما لمن
Mu ne xaaga kaaraange la ñi ñeen kan moom du Seydina Muhammad.
لمن آمن بي واتبع ملة إبراهيم.
Kon boo xasee ba gëm Seydina Muhammad aaru nga, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam yowmal xiyaam bu ñëpp jaxasoo ba nga xam ne 63 la yowmal xiyaam am ci ay tur, bu ñëpp jaaxle Seydina Muhammad mooy taxaw yowmal xiyaam.
واتبع ملة إبراهيم حل الحنيفية.
Yàlla ni ko nag wattabi millata Ibrahima hanifan. Lu tax maam Ibrahima booba bàyyi abu day firi bàyyi ci alxuraan, waaye day firi maam ci alxuraan, waaye day firi mboob ci alxuraan. Wa faakihatan wa aban, boo ko woyofale mu nekk mboob. Moo tax Yàlla ni ko toppal millata Ibrahima.
Yow nabi wal miimul uxraa.
Nee na miim ga nag nga topp ci Muhammad lan lay firi? Moo tax Seydi Hadji Malick ca miim ga la defee miim ya muy miim 40. Boo gisee araf yi ëpp doole ci alxuraan yii la alif la ak waaw ak yaa, ñoom ñooy xëcc araf yi ëpp doole, ndax miimun la, miim la tàmbale jeexe miin, nuun nuunun nuun la tàmbale jeexe nuun, waaw waaw la tàmbale je amul benn xaraf nag ci arab boo xam ne may na la loolu. Daalun day la tàmbale waaye laam la jeexee, kaafun kaaf la tàmbale waaye faa la jeexee. Moo tax sayyidu wujudu wa alami shuhur sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko miim googu. Alaaj maa ngi ni miim gi mooy 40 yi Seydina Muhammad jabal huda summa ba wan wal baha adaban hamlun. Ñu ne alaaj Maalik mu ne ëmb nañ ko 6 weer, 7 weer, 8 weer, 9 weer. Waaye boo boolee 6 plus 7 plus 8 plus 9 40 la la jox. 40 yooyu mooy miim. Moo tax jigéen bu fekkee dafa toll ci wàllu ëmb, maam Adama ba woon 45 di sunu maam, muy 4 plus 5 égale 9. 9 yooyu bu sa borom kër ñëwee ñu ne dafa war a ànd ak soxnaam, ñu ne dafa def érection surface de 45, nga jël 4 plus 5 mu jox la 9. 9 yooyu nga ànd ak sa soxna, ñu ni man yu dañ ni sobe la, ñu ni déedéet du sobe, ñu ni fa muy génnee ci góor ba dugg ci jigéen amul contact ak oxygène, waaye bu duggee ci biir leew Seydina Muhammad bu fa développé yaa ji ëmb ko ñaata 9 mois, muy 4 plus 5 muy 9. Nga juddu am 18 ans ñu la majeur nga, 1 plus 8 muy 9, nga jëlaat 4 plus 5 nga jël ñu la 45 ci ngay nekk fu tuwa nga màgg ko ñu soog laa yoddi, nga jël 99 turu Yàlla muy ñaari 9, 9 ak 9 muy 18, nga jël 1 ba boole 8 ba muy 9, nga jëlaat ko muy 45. Einstein ni lépp Yàllaa nga ko bind ci 9, parce que O E A U lépp boo ko bindee ci ndox lañ ko bind. Xalax naa kullu shay'in minal maa'i, ci ndox laa ko bind, te ndox buy wadd day def ta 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 ta. Boo xoolee 9 la, 9 yooyu boo xoolee moom la Einstein ni O E A U la, E bi sixième position la, A bi 1 la, U bi 23 la. Soo ko boolee bu jox la 9, 9 yooyu dellu ci nit. Seen xaaj maa ngi ni kon jabal huda suma ba wan wal baha adaban hamdun. Looloo tax yoon bi saa sam ñu di ko ëmb 9 mois.
Wa miimul uxraa miftaahi rahmati.
Waaw kay.
Bëgg Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ngay Su ma la waxul 124 millions yi nuñ génnee ci turu Muhammad, danga naan damaa daw des, parce que 313 la woon, wàññil ñett yi mu des 310, nga bind Muhammad, mim gu njëkk gi 40 la, nga bind 4 bàyyi 0 mu des 4, xaaga 8 la plus 4 mu jox la 12, beneen miim nga 4 la mu jox la 16, deel gi 4 la muy 20, nga 20 ñaari xaq la am, Ahmadiya Muhammadiya, nga multiplier 20 ak 20 muy 400, nga multiplier ko 310 muy 124 000 yonent yi génn dellu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Awlu Muhammad, axiru Muhammad, zaahiru Muhammad, baatinu borom bareer woor ba ca Medina nu ñëpp ni nii ñu magalantu Yàlla Muhammad daga saada man yaati
Ah, wallahi.
يا كاسر الوداع جلك
kama saada man mada ñool Makka yaa leen gën
Ya Rasulallah, mbooloo mi ñëpp ni nii ñu màggalat Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Nuuru nabi habibillahi safwati
Nuuru nabi
min nuuri rabbi bila raybin wala tuami. Sëriñ Babacar Sy ne nuuru nabi habibullahi safwati min nuuri rabbi bila raybin wala tuami laqad saara man yaate.
كاسر الوداع جلك لنجن
Ya Rasulallah mbooloom wa miimul uxraa miftaaxi rahmati
Billahi.
wa miimul uxraa
Mu ne wa miimul uxraa miim nee na caabi yërmande mooy geneen miimu Seydina Muhammad ga.
miftaaxi rahmati.
Waaye nag ngañ boo demee ci alaq du zabarjat fii xaqiqati ismu Muhammad dalay wax ni ndekete bàyyiguma rajo bi danaa la wax nu mu génnee ci Seydina Muhammad. Moo tax Seydi Haay maa ni boo munta teewlu yonte bi wa qadran bi annahul musalli is kulluna min nuurihil mujalli, borom Ibnu Asin la an yaarifa llaha wa rasula bi sifaati mimma alayhi nasabal ayat. Nee na ayat yëpp di génnee ci ki. Moo tax Serigne Cheikh wax ni jamaahu alquranu fi Muhammadin li annahu ramzu lazi lam yujhadi. Waaye julli juróom yi dama ne la mi ngi ci biir turu Seydina Muhammad, ndax ñaari rakkay suba la, ñeenti tisbaar, ñeenti tàkkusaan, ñetti timis, ñeenti gee. Nga jël mim bu njëkk ga muy Muhammad, nga jël ñaari rakkay njëkk yi muy 4, nga jël diviser ko par 2 mu jox la 8, mu diviser par 2 mu jox la, divisé par 4 mu jox la 2, muy ñaari rakkay suba. Mu des lan tisbaar, ñeenti rakka, 4 bi nga bàyyi 0 bi muy ñeent di rakkay tisbaar. Tàkkusaan beneen 40 bi nga bàyyi 0 bi muy ñeenti tàkkusaan. Mu des lan timis, 8 ba nga amoon nga dind juróomi maqaama yi mu des ñett di ñetti rakkay timis. Waaye nag Serigne Cheikh ni kat boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wa ju'ila qurrata ayni fi salaati, lay seddal sama bët ñi ngi ko def ci biir julli juróom yi nga làmm ko mu génn ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp ni nii ñu màggal Sayyiduna Muhammad wa daalu.
Nee na wa daal nag deel ga ca Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tegtalam lan la?
Daawatu shafaati lil ummati.
Waaw kay, daawatu shafaati lil ummati. Nee na yowmal xiyaam bu ñëpp jaaxlee ba taxaw ci kanamu Yàlla, Yàlla nee na yowmal xiyaam bu ñu taxawalee bisu pénc, jant bi day wàcc ba tiim yóoru nit ñi seen yóor yi di bax. Nee na ku ne jaaxle. Ñu
Yow yonent bi,
yonent yi salaa salaam ñu songi maam Aadama ni ko maam Aadama kaay xettalu ñu, man mi laaloon garab ga te laaloowuñ ma ko moom na kay seet leen kenn waaye man bàyyi leen ma.
Kullu nabiyin.
Ñu song yonent Yàlla Moussa, Moussa ni xaw ma kan waaye man bàyyi leen ma.
Na ñëpp ni nii kullu nabiyin.
Ñu songu Noox, ñu songu Noox mu ni maa ni woon rabbi laa tazar ala ardi minal kaafiriina dayyaaran, man mi bàyyi ma.
Bu boobaa ngeen xam ni baayu Fatima yi rambu jam ñi kullu nabiyin.
Ku ñu song rek nga dellu ginnaaw Seydina Muhammad ni tëll ak leeraay bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom boo ko gisa mësaan gis muy ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say maa ngi nee na daawul gestu, yonent bi daawul tëfli, yonent bi bu mësaan di war mbaam du daw, yonent bi bu mësaan a tuur ndox suuf day xar nëbb tuur ndox ya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy dox niir da koy topp. Bi mu dee tëll bëgg julli ñu ne ko tey du bisu julli yu Seydina Muhammad, sal tota washfa'tu shafa, neel Yàlla jox ma nga rammu jaami ñu rammu leen Yàlla ma muccal nit ñi.
Bu boobaa fa huwa nabiyu rahmati.
Kooku nag mooy nabiyu rahma, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Rahma ñëw na ci alquran 23, sayyidul wujudi wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam, moom lañ joxe ni ko aynu rahmati rabbani wal yaqutatil mutahaqiqatil haitati markazil fuhmi wal maani.
Waaye def leen ni waay.
Moo tax yowmal qiyaam yonte bi ca yërmande ja lay ramoo. Moo tax seydi haay maa ngi nii wa rahmatullahi kullal xalqi xad wasiat min kafirin min fajirin wa mutiin.
zahidin baari.
Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at min fajirin wa muti'in zaidil bari.
Góor gi ne
ورحمة الله كل الخلق قد
وسعت
من فاجر ومطيع زائد باري.
الباري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زائد الباري.
Góor gi ne
ورحمة الله الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زائد باري.
كل yéen ñëpp def leen nii الباري لو كان بابك لا ياتي ذو
إذا من فما
فما دعيت غفورا كل أوزار.
أوزاري ورحمة الله كل الخلق قد وسعت من فاجر ومطيع زائد
سما
مولانا خاطبت ربي خطابا لا يليق فاغفر لي عبد من العزام حيان.
يليق بنا
يا لي خاطبت ربي خطابا لا يليق بنا فاغفر لي عبد من الآثام حيا.
يليق
الحاج مالنا
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
صلاة وتسليم
بلا
أنوار من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
من
نوره نيل ما نلنا من أنوار.
من نوره نيل ما نلنا من أنوار. من نوره نيل ما نلنا من أنوار.
هو النبي الرحمة.
Moo tax huwa nabiyu rahma wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'at.
محمد الأمين فهو النبي الرحمة.
Moo doon ni yërmande Seydina wa rahmatullahi, yërmande Yàlla bàyyiwul kenn. Ñu ne ko waa yéefar bi nu ko yërmande Yàlla delloo ci moom.
فهو النبي الرحمة.
Mu ne mooy yonentu yërmande bi. Ñu ne waaw yéefar yi ñii nga xam ne ànduñu Yàlla nu rahmatullahi delloo ci ñoom. Moo doon ne Yàlla subhaanahu wa taala bu nawetee buy taw du tëb tooli yéefar yi, da leen di tawaaleel, bu dugub di sax mu saxalaaleel leen, ku ci feebar mu wéral la. Mu ni rahma jooju du leen bàyyi ba ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax maam Ibrahima keroog ba ko gan ga ganesee gëmul Yàlla mu gànt ko, Yàlla dafa ni ko ndax kii ma bindal sama bopp ngay gànt wala déet. Maam Ibrahima dabaat ko ni ko Yàlla nee na naa la dab ndax jaamam nga ci dalaa war a roofuk yërmande. Mu ne ko Yàlla mi tax nga dabaat ma bis naka tey maa ngi koy seet ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
سيدنا محمد mooy rahmatul muhdaati.
Xam nga lu tax muy rahmatul muhdaat? Mais nee na yërma ga ñuy gindikoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yaa ngi koy mën a amee ci leeru yonent bi saa sam noo ko ci amee xaaji ngañ.
Mooy sayyidi man mada
Nee na mooy sangu ña paase moom Seydi Wujude ak ñan.
wa man sayaati.
Wa man ak ña nga xam ne sa yëti daañu dikk. Moo tax ayaatuhu Qablahu ayatuhu maahu ayatuhu ba'dahu ayatu ayat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Moom nabi lil xalqi kaafatan.
Mbindeef yëpp sayyidul wujud wa alami shuhudi moo tax Yàlla bindal leen, moo tax man la jëmm yoo gis turu Seydina Muhammad la, ba ci yéefar bi bopp ba miimu Muhammad la, loxo ya xaaw Muhammad la, ndigg la miimu Muhammad la, ñaari tànkee deelu Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam.
Bila istisnaa'i.
Te loolu sette amu ci nag, kon yéefar nga ci biir, jullit nga ci biir, ku nekk nga ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Min rabbina alqadimi zil baqaa'i.
Moo tax bi yàllay tagg, bi yàllay bëgg, Yàlla nee na bu may bëgg bëgguma kenn, kenn rek laa faa muy Seydina Muhammad. Yàlla du julli julli juróom, Yàlla du aji Màkka, Yàlla du joxe asaka. Xam nga lu yàllay def? Lenn rek mooy julli ci Seydina Muhammad sallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Waaye ya ayyuha alladina amanu sallu ñett la, saatu sallu gi ak jaaw ay inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi alifa nag huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatu yukhrijukum min zulumat ila nur. Ak saat ga saatu sallu ga, boo xoolee saat ga 60 la, ha ga 5 la, alif ga 1 la, muy 66. Amanu nag boo ko bindee 99 la, soo ko juutee mu jox la 66. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, kon nag sallu alayhi, julli leen ci sayyidu wujud wa alami shuhud. Yonent bi ni kaay leen nag sañu maa tiitaru, waaye su ngeen bëggee yéen ñii waa Fatick Yàlla bëgg leen, xam nga nu ngeen def, da ngeen may bëgg man Seydina Muhammad. Xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, man Seydina Muhammad, soo ko defee yuhibbukumullah, Yàlla soog leen am place bu mu leen bëggee.
Na ñëpp ni nii ngir Sayyiduna Muhammad daani.
Daani nitu Yàlla bàyyi bëgg a wax woo was fii, nee na bàyyi ma ak ay melal yi may bëgg a melal kan sayyidu wujud wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam.
Daani wa madxal mustawa.
Góor gi Abdoulaye Sow ca Dagana ni daani bàyyi ma woo madxal Mustafa ak taggu sayyidu wujud wa alami shuhud.
Habibi rabbi zil wafa.
Ñu ne ko mooy kan? Mu ne habibi mooy soppe bi nga xam ni dil wafa, xaritu borom bi nga xam ne kii borom matal kóllëre, sayyidu wujud wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam.
Almuntami li surafa.
Almuntami mañu askane lu surafa ca ñu tedd ñëpp Seydina Muhammad ay seen maam.
Fa yaa alawo min tahiri.
Kon nag fa Yàlla hoo est-ce que min tahir, yonent bi saa sallam ba mu génnee àdduna, Seydina Abubakar daf ne ko tibta hayyan wa mayitan seydu wujudi wa alimi shuhudi, dara lu ko taqal musul bokk ñu moom. Yonent bi amul sobe sallallahu alayhi wa sallam. Yëg nga ni nitu yaa yonent yi bu ñu tuuree ndox du sobe, bu ñu demee àll du sobe. Seydu wujudi wa alimi shuhud nag dundam ba ni mu génnee àdduna musul am sobe sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Alaaji maa ngi ni wa ma zubaabu waaqiuna alayhi abadan wa tazrul ardu ma min nahwihi yati. Waaye nag werante wa ma nga nekk ja sallallahu alayhi wa sallam. Kon sharia bii mu ñu doon jàngal, lan moo tax mu indil ñu jàpp, indil ñu julli, nga xam ne julli juróom yii ma la doon bëgg wuyu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na moom moo ko doon bëggal. Waaye nag nee na xam nga lu tax alquran moo ñu jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy wut sell ba ci moom, ca moom ngay wàññi ko sud wuju wa alimi shuhud. Moo tax keroog bi mu waree juddu wax nañ ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaarul fi jigéen di jaar, dañu koo defal césarienne, génne ko, yóbbee ko, sange ko ndoxum tasnim, delloo si waat ko maamu yaayam uuf ko, sayyidu wujud wa alimi shuhud sallallahu alayhi wa sallam.
Fa madxu ibadatun wa xubbu saadatun.
Kon nag fa mat foofu tagg ko abaatu bihi naa la maa naa la rijaalu maratiba. Nee na nit Yàlla yi xam nga fu ñu jëlee martaba, ñu ngi ko amee ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Fa madxu ibadatun.
Nee na fa madxoohu tagg Seydina Muhammad ya ibaadatu jaamu Yàlla. Moo tax Bilal Ibnu Rabah dafa bëggoon tagg yonent bi te dégg ko, mu ne ko ara bara kankiri man kankiri dara man dara. Ñu woo Zeyd ibn Saabit ni ko lan la bëgg a wax ci làkk bi mu làkk ara bara kankiri, mu ne ko la bëgg a wax mooy wa isal makaarimu fii afaqina dukirat fa innama bika fiina yudrabul masalu. Mu ne ko bu ñuy wax jikko yi rafet yow Seydina Muhammad ci yow la ñuy joxe exemple saa salaam. Moo tax mun tagg Seydina Muhammad ak jaamu Yàlla la.
Wa xubbu saadatun.
Waaye ne boo bëggee tur Seydina Muhammad texe la. Waaja daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dof ci kër gi.
Wa zikru ziyaadatun.
Mu invité ko, nabi ñëw, mu tegal ko añ. Doom ja ni rakk ji kaay ma woon la li sama papa def xar mi sànq, tër rakk ji rendi ko. Yaa ja daw ni ko diw de rendi na rakk ja. Mu ne ko yow ganuk Seydina Muhammad yi gii nga bëgg a yàq, soo ma ko waxatee di nga génn kër gi. Mag ja rayoon xale ba def ne dañ koy dóor, mu daw dugg ca fuuru mburu ba xëm ba xàmmeetuñ ko këriñ li. Yaa ji ne ko xanaa di nga ma déglu, kii rey na rakkam ma nga ca fuuru ba xàmmee woo ko këriñ nga. Mu ne ko dama ni loo may wax ba nganuk Seydina Muhammad gi yàqu, boo ma ko waxtee di nga génn kër gi. Ñu tegal añ ba, nabi bëgg a añ, nabi ni du añ mukk te ñaari xale yi ñëwuñu.
Boobaa ñu xam kan mooy waaja.
Yàlla yebal Jibril ni ko neel dawal gaaw. Waa ji bëgg gi mu bëgg Seydina Muhammad ba tax ñaari doomam yi génn àdduna te yëgalu ko xolam, demal nga dekkalal ma ñaari xale yi, sangal ma leen ndox tas ñu wéttali seen baay seen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Moo tax lakka mujizaatun laam la ak kaaf alam nashra la ka sadra ka wa wadana an ka wisra ka alladi anqada dahra ka wa rafana la ka dikra ka fa ina kaaf yooyu moo tax borom maqaama ni kaafu kinnun kaafu chitaayi kinnun wa kaanunun wa kësu tila ma al kabaabi wa kussu naimun wa kisa. Moo tax waa ji ni laka mujizaatun ajazat kullal wara, waaye yonent bi dafa ne du lekk te xale yi ñëwul, ñu dekkalal ko xale yi. Ma ne nag sëriñ Cheikh wute naa ganu waaja topp sëriñ ba ni ko dag may gane si, sëriñ bi bañ, mu ni ko dag may gane si, sëriñ bi bañ, muy bind lettre ba sëriñ bi mer ni kii daal foo ko ma gane ji ko, ni taalibe yi ku am waxande yebal ñëw, ñépp jóg dem seeti taalibe bi. Keroog ba muy dem ca tool yi la ko fekk, doom ji war fas ne ko sa sëriñ ba ñëw na, mu sànni gopp ba rek daw ñibbisi ci kër gi. Sëriñ bi wàcc ak bagage gan yi, mu dem rey nag, sëriñ bi toog rek, mu xëy rey xar, sëriñ bi toog rek, mu jigi muy rey ginaar, sëriñ bi toog rek, mu jigi muy lebaatu ginaar ci koñ bi, sëriñ bi toog rek, mu jigi mu togg ceebu jën, sëriñ bi toog rek, mu jigi mu def mbaxal, sëriñ bi toog rek, mu jigi muy sombi, sëriñ bi toog rek. Ci sooga mu yónnee fuur ba wun mburu di ko poñse di joxe, sëriñ bi ni kii ngi bëgg a dee, léegi mën nañoo ñibbi. Ca déwén nga muy bay doom ji war fas di daw di ñëw ci moom, mu séen ko ba sëriñ bay ñëw nam doon ñëwee, mu seen xale baag fas wa rek sànni gopp ba di daw di tëb ñagee, mu di ko dàq, muy tëb ñagee ba téye ci mbagg bi. Mu ne ko xanaa sëriñ diw dafa dellu si? Mu ne ko déedéet, sa yaay moo gaañ. Mu ne ko ah kon garaaw. Waaw, moom na sëriñ bi bañ a dellu si rek.
Wa hubbu saadatun wa zikru ziyaadatun yaa fawz
Moo tax
فوز حب الذاكر
hibbi zakiri.
wa zikruhu siyaadatun, bu ñu tudd Seydina Muhammad da ngay yokk sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yëg nga ni soxla gënul gaaw 3 heures du matin nga def salaatu ala nabi li mu turam 92, amul soxla boo ci ñaante Yàlla du ko nangu.
Adimi salaata ala nabi Muhammadin.
Waaw kay, adimi salaata saxalal ay julli ala nabi ci kan? Ci seydi wujudi Muhammadin, parce que annabiyu garaat la, ar rasul garaat la, ala Abdu garaat la, kenn bokk ceeg sa morom. Moo tax tarixa bi ñu ne la yéen doxal leen ko ci nubuwa gi, parce que seen werd wi jaar leen ko ci annabiyu. Nga jël alif muy benn fatiha, laam 30 30 astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum, nuun 50 50 salaatul fatiha, waaye nuun nga ak baaga multiplier ko muy 100 di 100 la ilaha illallah, baa ba 2 yaa ba 10 muy 12 di 12 jawharul kamal. Boo ko mokkalul ñu la multiplier ko ak 10 bi muy 20, nga remplacer ko 20 salaatul fatiha, nga dellu ko ci annabi mu dellu ci sunu wasifa wi.
Nañ ñëpp ni nii ñu magal sayyiduna Muhammad. Adimi salaata ala nabi Muhammadin.
Moo tax sëñ Babacar ne julli ci Seydina Muhammad dafay nekk farata, julli Seydina Muhammad day nekk naafila. Addayta farda madihin summa naafilatin, yow day joxe nga faratay tagg, parce que lu tax am na maqaama boo xam ne boo ca bëggee yegg mënoo koo am lu tagg Seydina Muhammad. Moo tax Alaaji Abdu ca mbaax ne bihi ci tagg Seydina Muhammad naa la la amee maa naa la rijaalu, muy rijaalul zahir, rijaalul baatin, rijaalul hadd, rijaalul muttala, ñu ngi ko amee ci kan?
Maana la rijaalu maratiban
Ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
bi naa la
Waaw kay, bihi naa la maa naa la rijaal, moo tax Maodo
maana la rijaalu maratiban
minal malikil allaami,
min almalik alallaami jallat an alxasri.
mu ni ci tagg Seydina Muhammad la nit Yàlla yi amee garaat yëpp. Moo tax Alaaji Maalik bi muy tagg Seydina Muhammad da koo tagg ci xëybu, tagg ko ci shahada, tagg ko ci shahadatu shahada, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni salli alayhi salaatan wa sallam, mooy alayhi ca xëybu la nekku fi. Al bu ci njëkk mooy sallallahu alayhi wasallam, ñett yi salli alal badri, salli alal habibi, salli alal hadi, salli alal Mustafa, ba salaatu yee jeex. Mu ne kon nag soxla yi ñu ngi koy roof ci biir salli salaatan tuballighuna, salaatan tualliluna, salaatan tutahhiruna, salaatan tunajjina, ba juróom-ñaare nga pare ca. Parce que lu tax sayyidu wujudi wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi amee martaba yegg ca Yàlla fan nga jaar ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nitu Yàlla yi sax sëriñ su mag si nee nañ la ismu jalaal li muy fort fort, bàyyi fa ismu jalaal te jëlaa adadu salaatu ala nabi bi tolloog 644 tudd ci Seydina Muhammad dem sa yoon.
Binaala.
Ci sunu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ci def salaatu ala nabi ba xëy gaañu, te turu Yàlla boo ko songee mu gaañ la.
Maanaala rijaalu maratiban.
Waaw kay, mu ni góor Yàlla yi ña nga amee ay martaba ci fan ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Min almaliki alallaami jallat an alxasri.
Minal maliki la àllaam, Yàlla boo attaqué ci Seydina Muhammad ba di ci def salaatu, mu roof la branchement ba nga bëgg mu branché la ko.
Fa madxu rasulillahi.
Kon nag fa madxu rasulillahi, nee na tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Abdu.
Ahmadu Ahmadu uddati.
Nee na Ahmadu Ahmad moomu oddati mooy sama ndëgër laay man yoon Seydi Haaj say Alaaji Abdu.
Mahabbatuhu fi lqalbi kannaqsi fi saxri.
Mu ne mahabbatu ko bëgg gi ngay bëgg Seydina Muhammad ci xolam kan naqshi, dafa mel ne buyaade wala dafa mel ne marque bu ñu marque ci aw xeer, noonu la bëgg Seydina Muhammad ci xol.
Ayaa man baal xayraati.
Waaw kay, nee na yow mi nga xam ni balluwaay yëpp yow Seydina Muhammad ci yow lay déparé.
Yaa sayyidal wara.
Nee na yow mi nga xam ne yaay sangu mbindeef yëpp, seydu wujud wa alami shuhud sallallahu alayhi wa sallam.
Wa xaatima nasbil anbiyaai zawil qadri.
Nee na yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu leen nosee yow yaa leen tëj. Moo tax wa xaatimi lima sabaxa, waxul xaatimi liman sabaxa, lu jaratee la. Faatihi lima uxliqa wal xaatimi, waxul liman sabaxa. Bu doon yonent yi daan liman sabaxa, dafa ne lima sabaxa, te maa li xayril aaqil lañ koy jëfandikoo. Kon lu tax mu ni cër yaag maqaam yaag dolliku yaag lépp Yàllaa ngi ko mottalee kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yemu ci yonent yi rek, waaye même teraanga al yawma atmamtu alaykum ni'amati, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp ci moom la mottale ko. Moo tax Yàlla ne ko kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay ni'matu uzma. Kon ni'ma ñeent la, ni'ma yi ñëw ci alquran yëpp 11 la, yëpp taagu tàlli lañ ko defale Seydina Muhammad. Tax ni'mata taa maa kaahinil insaani hum kufran yuri kuntum wa ma hël hëmm sum, yëpp dañ ko tàllal Seydina Muhammad lay waxal. Moo tax Yàlla tàllal neema yooyu. Rahmata tàlli itam juróom-ñaar la ci alquran, Seydina Muhammad tax moom ñu tàllal ko moom Seydina wujud wa alami suur.
Muhammadu Lamin axlaaquhu mutahhara.
Waaw kay, mu ne Seydina Muhammad axlaaquhu ay jikkoom, xam nga nu mela, mu ne mutahara, yonent bee gën jikko koo gis ci ar ko suuf.
Asxaabu qul barara.
Xam nga lu tax mu gën jikkoo? Waaja daa fekk bu balee day jël mbalit ma sotti ko ci kër yonent bi. Ba bis Seydina Muhammad, waaw man sama mbalit mi ñetti fan ak nii gisuma ko. Ñu ne ko waajaa feebar moo tax mu gëj a indi mbalit mi. Yonent bi dem jëndi pomme ak orange ak fruit, ni ana waaja? Ñu ne ko ma nga nële. Mu ne ko nga baal ma àq kat, fan yi damaa gëj a gis mbalit mi, ma laal ñu dangaa feebar moo tax ma indi la fruit ji di la baalu àq nag ci li nga xam ne yéex naa yëg sa feebar. Ba seet waaja jooy ni ko yow yaay Muhammad ak li ma lay def ci lu bon lépp, bis naka tey ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Walaysa xayrul wara yajfi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safhan an musii'ihim.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وليس خير الورى يجزي بسيئة يعفو ويصفح صفحا عن مسيئهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
وصليا يا إلهي
وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أن مختار في القدم. وصل يا إلهي وديا
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا
محمدنا المختار في
القدم.
أخلاقه مطهرة.
Moo tax axlaaquhu mutahara, moo tax mu ne Seydina Muhammad daawul fayanteeg lu bon moom sallallahu alayhi wasallam.
أصحابه قل بررا.
Te ci jikko jooju nag la yere saxaabaam yépp. Moo tax ngañ nag léegi fajar jot te damaa bëgg ñu tëjee benn bunt nag, mooy wa waajibun taatul haadi. Waaye bala ma caa ñëw nag ma wax sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi nii ñu ko daan topp ma de ci yiw. Seydina Omar, Seydina Aboubacar, Seydina Aliyun, yonte bi daan wax ni ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha, ana madinatu saxaa'i wa Aboubacrin baabuha, ana madinatul xayaa'i wa Osmaanu baabuha, ana madinatu sujaa'i wa Omaru baabuha. Maay dënk xam-xam, àllu nay buntu ba. Moo tax mu rawoon keroog Seydina Aliyun Bis Huzayfatul Yamaan yi saxaaba la woon, ñëw ci Omar, mu ngi toog ci xilaafa gi, ni ko Omar am naa lu Yàlla amul, Omar xam naa lu Yàlla xamul, Omar mën naa lu Yàlla mënul, Omar damaa bañ dëgg, Omar damaa bëgg fitna. Seydina Omar ni da koy rey. Huzayfa daw dajeeg Seydina Ali borom xam-xam, mu ne ko Huzayfa laay wër, fu ma ko gisee dinaa ko rey tey. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko dégg mu ne am na lu Yàlla amul, xam na lu Yàlla xamul, mën na lu Yàlla mënul. Kalimatu shahada. Sallallahu alayhi wa sallam. Maa ni Omar di ko wër dajeek Aliou, mu ne ko bu ma gisee Huzayfa rey ko. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na am na lu Yàlla amul, xam na lu Yàlla xamul, mën na lu Yàlla mënul, te dafa bañ dëgg, daa bëgg fitna. Mu ne ko waaw, wax na dëgg de, nee na dafa bëgg fitna, te Yàlla ne innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, seen alal ak seen doom fitna la, kon bëgg na fitna. Mu ne ko waaw ba tey, waaye nee na dafa bañ dëgg. Mu ne ko waaw, almawtu xaq, dee dëgg la, te nee na bañ na dee, te yonent bi nee na almawtu xaqun, te dee moom kenn ñemewu ko. Bi waa ji dofee te day rey waa jàkka ji, waaye ñi seen tur tàmbalee aalay njëkk a rey, après mu teg ñi surtout te seen tur tàmbalee bee, bu ñoon jeexee mu jël see ba alphabet bi jeex, te ilimaan bi Amadou Aw la tudd. Waaye bi mu ñëwee ne ko ilimaan noo tudd, mu ne ko Zinedine Zidane. Mu ne ko yow de bañ a dee war a tax nag tàmbalee sedd moom wax dëgg Yàlla. Mu ne ko waaye nee na am na lu Yàlla amul. Mu ne ko waaw, am na ndey ak baay te Yàlla amu ko. Mu ne ko nee na xam na lu Yàlla xamul. Mu ne ko waaw, xam na ki ko bind te Yàlla xamul ki ko bind. Mu ne ko nee na mën na lu Yàlla mënu. Mu ne ko waaw, Fatick gaa mu wuute ko te Yàlla mënta wuute. Mu ne ko Alioune, bu dul woon yow tey dinaa def lu ñëpp di fàttali. Keroog Jibril ni Alioune, fii may waxe yow ana Jibril? Mu ne ko xool naa ko juróom-ñaari asamaan gisuma ko, xool naa ko juróom-ñetti suuf gisuma ko, yow mii taxaw yaay wi ay Jibril. Ñaari jigéen am doom ci néeg, kii jur góor, kii jur jigéen, ku ne ne yaa moom ko góor gi. Ñu ni woo leen Alioune mu àtte ko. Alioune ni na jigéen bu ne jël meew defal ma ci kopp jox ma. Ñu jël ñaari meew yi def ci kopp, mu teg ci balance bii meew ëpp doole, mu ne ana borom meew mu diis mi? Ñu ne ko kii li, mu ne ko yaa moom ko góor ki. Ndax Yàlla dafa wax ci miraas li zakari mislu hazil unsayni, góor ñaar jigéen benn, ni ñu ëppalee ci miraas noonu la meewum góor gën a diis meewum jigéen. Am benn jigéen nekk hermaphrodite, am awra góor ak amra jigéen. Waaleykum salaam. Waa kay, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, waaw, Yàlla, waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax. Sëñ Ngañ, waxtu bi yàq na programme. Ni ko waxtu bi rek moo ma jaaxal, la jaaxaloon waaja rek, jabar ji da koy feccloo, mu bëgg koo fase, mu mer lool nag, ni wax ko sëriñ ba, ni ko daal sama jabar ji lim may def loo bés bu ne. Mu ni ko fase ko mu ñibbi, yow amoo benn fayda. Mu ne ko déet sëriñ, mu ni ko waaye yow déggoo li ma la wax, jigéen kay bu dee ba dee def loolu lu jaaduwul, wàcc ko mu ñibbi. Waaw, bi waaja fase doomu sëriñ bi ndeysaan, sëriñ bi ne ko lu mu la def? Mu ne ko dara sëriñ. Mu waat ba sëriñ bi ne ko dara. Mu ne ko sëriñ nga baal ma, kii yaa ma ko may, waaye dafa am juróom-ñeenti jikko yoo xam ne benn neexuma ci. Mu ne ko papa day fen. Mu ne ko ak boobu muy fukk, yow moom mën ngaa ñibbi yow. Sëriñ bi ne ko fase ko. Waaja di ko waaja fase guddi muy doxantu, ndekk sëriñ bi moom bu guddee soxna si da koy wayloo ar moomin, naan ko ar moomin, mu naan hë ci kaw lal bi, mu naan ko argaay moomin, mu naan hë. Waaja xëy suba romb ko rek, mu ne ko yow an sa jabar yi fase goo ko ba léegi? Mu ne ko déedéet nijaay, man damaa yaakaar ni sëriñ daal naa ko faf téye rek, ndax man moom egg guma ci ar moomin moom. Ma ne comme yow de egg goo ci ar moomin moom, ma ngaa téye sa jabar. Kon nag ngañ waxtu jot na, ñu woo waaji bun taatul haadi mahabbatuhu, ñetti bayit rek, ndax rajo bi Kaza tibaacu allazi yaati min al umami.
واجب طاعة هادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من الأمم. خليفة.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
سواء الصبا وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من الأمم.
صليا يا إلهي واجزيا أبدا
عنا
محمدا المختار في القدم.
مصطفى وواجب طاعة هادي محبته
واو واو بتو كذا اتباع
الذي يأتي من الأمم.
البشير صليا يا إله واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
واو مالكنا لها العلامة قالوا إن آدم استعمال سنته من جملة الأمم.
الزمان
أحمد البشير وصليا يا إله واجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
مدقلي
Kon nag wa waajibun taatul haadi.